Jàppal ne ña am darajey toppatoo deret ja, buñ dee ay góor ak jigéen tolloo daraja, góor ñi rek la ñuy déglu seen kàddu, waaye jigéen ñi moom kenn déglu seen kàddu. Waman koo xam ne xufiye jéggaleef na xan walis ko fil xam di ci dereti tey, way reyu tey daal, dori ba kon dóoreef ko mi atan 100 yar, wa xubi sati tëjeef ko xaaman at. Képp koo xam ne nag rey ga mu rey moo ko tey, te it dees fayantoo ca moom, ndax benn ka mu rey da koo baal, mbaa waruñoo fayu ci moom ndax daa ëpp daraja ka mu rey, niki ab julit moo rey ab yéefar. Képp ku rey reyu tey daal te wareesu ko rey daal, faaw ñu def ko lii mu la wax, mooy faaw ñu dóor ko 100 yar, tëj ko at, ndax bakkan dafa diis, ñu bëgg bu ëllëgee rek bañ koy defate. Waddiyatu diya xala ahlil ibili war ñooñ gëléem ya mi atun 100 la mina ibili ci ay gëléem. Wa xala ahli zahabi bu dee ci ñooñ wurus alfu dinaarin junni dinaar la. Wa xala ahli warixi bu dee ci ñooñ xaalis isna xashara 12 alfa dirhamin ci junni dërëm. Ñen dañuy seet ña war a joxe diye ja luñ ëpp jëfandikoo ci alal. Su fekkee ne gëléem mooy seen alal, kon diye ja 100 gëléem lay doon. Bu fekkee ne wurus mooy seen alal, kon junni dinaar mooy doon diye ja. Bu dee xaalis nag 10,002 ci ay dërëm lay doon. Li mu ne bu dee ñuy jëfandikoo xaalis 10,002 ci ay dërëm lay doon, moom dërëmu yoon lay wax. Dërëmu yoon nag boo ko dee seet li ko manqué 3 ngaraam mooy rek 25 milligramme. 25 milligramme rek moo manqué dërëmu yoon 3 ngaraam. Te biñ ko seetee bu yàggut, benn ngaraam rek ci xaalis bu sell bi war naa jar 280. Nga xam ne kon soo defoon dërëmu yoon muy 3 ngaraam yu mat, nga daal di wax ne benn dërëmu yoon jamono yi mi ngi tolloo 840. 840 nag boo ko defee ba muy 12 000, maanaam 10,002, kon da lay jox 10 millions yu tegal 80 000. Nga xam ne kon boo ko seetee ci noonu, bu dee ñuy joxe di xaalis ci xaalisu CFA bi, dana war a mat 10 millions yu tegal 80 000. Te boo bàyyee dërëmu yoon na mu toll muy 2,975, maanaam mu nekk 3 gramme yu manqué 25 milligramme, benn dërëmu yoon day tolloog ndegam benn gramme bu ne 280 du ko sori léegi. Loolu boo ko seetloo benn dërëmu yoon day toll ci 833. 833 nag boo ko defee ba muy 10,002, mu daal lay jox 9 millions 996. Kon diyey xaalis CFA bii ci yooyu jamono day tolloog 9 millions 996. Wa diyatul hamdi diyey tey ida qubilat ndéem nangoof na ko xamsun juróom lay doon, wa xishruna ak 20 xiqatan ci ay xiqa, wa xamsun ak juróom wa xishruna ak 20 jataxatan ci ay jasan, wa xamsun ak juróom wa ishruna ak 20 binta laboon ci ay binta laboon, wa xamsun ak juróom wa ishruna ak 20 binta maxaadin ci ay bintu maxaad. Su fekkee ne moom rey moo ko tey te ñu nangu koo laaj diye te bàyyi ko bañ a fayu ci moom, kon dañ koy wax ne ko xiqa joxe 25, jasaa joxe 25, mu daal ne 50, bintu laboon mu joxe 25, bintu maxaad mu joxe 25. Bu ko defee lii boo ko boolee 100 lay doon. Wa diyatul xatay di teyeful nag mu xam masat luñ juróomeel la, xisroona 20 min kulima ci lépp li nga xam ne zakar naa tudd nañ ko, wa xisroona 20 banoo laboon ci ay banoo laboon zukooran yu góor. Nee na bu fekkoon ne nag kooku teyu ko moom, dañ koy wax ne ko yenti xeet yeeñ weesu bu ne joxe ci 20 ba.
Nag boole ci 20 banoo la boon. Kon nañ koy joxeloo ci xiqa 20, jasaxa 20, bintu la boon 20, bintu maxaad 20 ak 20 banoo la boon. Su ko defee buñ ko boolee muy 100, ba tey muy gën a woyof nag na nga xam ne moom la ka tey di joxe. Wa innama tuxallazu, naka def na taral, taral mooy mettil ak tiisal, addiyatu diye ja fil abi ca baay ba, yar mi mbir moom dafa sànni ibnahu doomam bi xadidatin ci weñ gu ñuul, fa yaqtuluhu te mu koy rey, fala yuqtalu di fu ko reyee bi ci rey doom ja. Daa tudd baay rek waaye maam ju góor ci la ak maamaat, ba tey yaay ak maam mu jigéen ci la bokk. Ñii koo ci xam ne rey na doom ji mbaa sët ba te jubluwu ko woon a rey, defu ko it noo xam ne ku jubloo rey koy def, su boobaa kon dee su ko rey. De sax bu fekkee du ko jublu woon a rey moom dañuy fayu ci moom rey ko. Bu ko defee loo xam ne itam ku jublu woon a rey moo ko daan def, mel ne rendi mbaa xar biir ba it, ba tey dañuy fayu ci moom rey ko. Waaye nag bu fekkee moom rey na ko waaye gis ñu jenn firnde ji wane da ko jublu woon a rey, kon dañuy jàpp ne kon jubluwu ko woon a rey, ndax war naa am ñëwante ci moom koo xam si doom la mbaa sët la, doo ko di jubloo rey, xëy na kon daa tombeeg rek kooka deexee ca loola, moo xam da koo sànni weñ gu ñuul, moo xam da koo sànni leneen. Waaye nga takk ne rek moom bu ko jublu woon a rey dëgg-dëgg, mbaa mu rendi ko mbaa mu xar biir ba nga xam ne moom ku jubloo rey rek mooy def loola, dañ koy daal di rey rek moom. Waaye bu dul loolu nag kon ñu metti diye ja, te nii lañ koy metteele. Mooy wa yàkkoon dana nekk xaalihi war ko talaatoona 30 jataxatan ci jatax, wa talaatoona ak 30 xiqatan ci ay xiqa, wa arbaxoon ak 40 xalifatan ci way ëmb, fii botooniha yoo xam nekk na ci seeni biir awlaaduha seeni doom. Su boobaa dañ koy laaj 100 gëléem muy diye ja, te moom ci boppam moo ko war a joxe ci alalam. Te nañ koy laaje 100 gëléem ya day metti, ndax dañ koy laaj 30 jasan, laaj ko 30 xiqa muy 60, laaj ko 40 yu ëmb, noonu lay joxe 100 ba. Waxile waxees na ne zalika loolee xalaa xaqilati war na giiram ga. Waxile waxees na ne zalika loolee fi maalihi nekk na ci alalam. Daa am ñetti wax. Bi mu njëkk na wax léegi mooy moom ci boppam moo ko war a fay, moom baay bi ci boppam, mbaa maam ju góor jooju nga tudd, mbaa yaay ja, mbaa maam jigéen ji muy wéy. Am ñu ne déedéet, day ànd ak famille ba mu bokk ñu fay ko, mel ne kenn la ci ñoom rek. Loolu mooy waqiila zalika xalaa aqilatihi. Am ñu ne déedéet, dañuy seet ba xam su fekkee am na alal te mën a fay moom rek mooy fay, su fekkee amul alal nag mu door a bokk ak famille ba ñu bokk fay. Xam ne kon ñetti wax la. Wax bu njëkk bi dane moom moo war a fay loolu. Waxu ñaareel bi ne déedéet, moo ko famille ba mu bokk ñooy bokk fay, mu mel ne kenn la ci ñoom. Waxu ñetteel bi ne su amee alal daal te mën a fay moom rek mooy fay, su amul alal nag mu bokk giir ga fay. Mu ñetti wax. Wax bu njëkk bi lañ sukkandikoo nag mooy moom ci boppam moo war a fay. Wadiyatul mar'ati diyey jigéen xala nisfi nekk na ci genn wàll ga min diyati rajuli ci diyey góor. Diyey jeeñ waxoon góor lañ koy jox, su ko defee nag bu dee jigéen day am xaaju loola. Léegi bu fekkee da nga ne góor dañ koy diyaale 100 gëléem, jàpp ne bu dee jigéen ja 50 lay am. Bu fekkee da ngaa waxoon 1000 dinaar, kon jàpp ne 500 dinaar mooy doon diyey jigéen. Wa kazalika naka noonu diyetul kitaabi yi na diyey ko jug téere ya. Ko jug téere yi maanaam mooy ku bokk ci yahud mbaa nasaraan, loolu mooy góor ga ci ñoom moo yemoonteeg jigéeni jullit. Xam nga da nga ne jigéeni jullit day am xaaju diyey góor, jàppal nag ne la jigéeni jullit di am moom la góor ga ci ahlul kitaab di am. Wa nisaa'uhum seeni jigéen xàlla nis fi nekk na ci kenn wàll ga min zalika ci loolee. Su ko defee nag seen jigéen day am xaaju seenu góor, la nga waxoon ne moom la seen góor di am Seen jigéen genn wàll ga lay am. Wal majoos yu ab majoos diyatuhu diyaam 800 dirhamin, 800 dërëm lay doon. Wa nisaahum seeni jigéen it xala nis fi nekk na ci genn wàll ga min zalika ci loolee. Majoos yu mooy koo xam ne nekkul ci diine ji bàyyi ko ci asamaan, mooy nekkul kitaabi yu rek. Kooku nag buñ ko reyee te war caa joxe diya, dañ koy jox 800 dërëm ci yoon. Dërëm yoon lañ bëgg a wax, dërëm yoon waxal nañ nu mu toll. Jigéen joo xam daa bokk ci majoos yooyu, li nga wax léegi ne moom la góor gi am ci xaaj ba nag moom la jigéen ji am. Wa diyatu jiraaxihim diye seeni jam-jam kazalika naka noonee la. Loolu nag day mel daa dellu ci lim gën a jege muy majoos yi nga weesu, mu mel ne buñ jamee jigéen ja dañuy seet la góor ga war a am ñu jox ko xaajub loola. Waaye nag loolu jàppal ne jigéen ñëpp la, kenn ku ci nekk rek jigéen ja day am xaaju góor ga bu ñu demee ci jam-jam ya itam. Bu dee jullit jigéenam noonu lay mel, bu dee kitaabi yu jigéenam noonu lay mel, bu dee majoos yi bi nga mujj wax itam jigéen ji noonu lay mel. Nga xam ne jigéen ja boo delloo ci wàllu jam-jam ya day am xaajub la góor di am. Du tee dana leeral nag ne la góor ak jigéen faaw ñoo yemoo ci diya ba kera lañ ca war a fay mat sulu sub diya. Su matee sulu sub diya nag jigéen door a dellu di am xaajub la góor di am. Na ko leeral ci kanam. Wa fil yadayni nekk na ci yaari loxo addiyatu diya. Ko dagg yaari loxo yi nit yëpp yëpp, bu dee yaari loxo yëpp la dagg moom diya ji mat la koy fay. Bu daggee benn ba daañu ko wax. Wa kazaalika naka noone fir rijlayni nekk na ci ñaari tànk ña, ay la xëy ni wala ñaari bët ña. Su daggee ñaari tànk ñëpp, moo xam da koo dagg ci dojor ya wala ci bëti woom ya wala ci lupp ya ñoo ci yemoo, da koy jox diye ju mat. Bu fekkee dafa fuq ñaari bët ña, ba tey diye ju mat la koy jox. Wa fi kulli waaxidat nekk na ci benn bu ne min huma ci ñoom ñaar di suxaa genn wàllu diya. Su fekkee benn loxo ba la dagg wala benn tànk ba wala benn bët ba la fuq, su boobaa kon genn wàllu diya lay joxe. Loolu nag mooy bu fekkee ci ak ñàkk tey la, te bu fekkee ci tey la moom dañu daal di fayu ci moom mi nga xam ne moo tooñ def ko la mu def. Wa fil an fi nekk na ci bakkan ba yuqtaxu mbir moom def na dog maarinuhu sukkam wa addiyatu diya. Ku dagg bakkanub nit lépp la dagg mbaa bopp mu dagg sukk wa jëm ca kaw ñooye moo dagg sukk yi ak dagg lépp bakkan bi ñooye moo diya ju mat lay joxe. Bu daggee leen ni sukk wa rek ñu seet lañ ca war a fay fay ko ca. Wa fi sam yi nekk na ci nopp ba addiyatu diya. Saa yoo xam ne yàqal na nit ab déggam ba mënta déggati rek dana ko war a fay diya ju mat. Bu dee ñaar nopp ñëpp, bu dee benn nopp bi nag genn wàllu diya. Wa fil xaq li nekk na ci xel addiyatu diya. Su ko defee lu ko taxa tàggoog sagoom, maanaam xel ma dem benn yoon mel ne ku dof, ki mu dóor ko rek mu jaare ci tëlbati, waaw su boobaa kon dana ko jox diya ju mat. Bu ko defee loo xam ne diya war na ca far xel ma demaale ca, kon war koo fa yaari diya, mel ne mu dagg ñaari loxoom wala mu fuq ñaari bëtam mu far ci jaare dof. Kon ñaar wa fi sol bi nekk na ci ndigg yan kasiru mbir moom dana damm addiyatu diya. Su dammee ndigam war koo jox diya ju mat. Wa fil unsa yey ni nekk na ci ñaari waa Yàlla ya addiyatu diya. Bu daggee ñaari waa Yàlla am waaye nag dëggaaliwul sàkkara sa, kon dana ko jox diya ju mat. Bu fekkee dafa daggaale sàkkara sa jox ko ñaari diya. Wa fil xashafati nekk na ci bopp sàkkara ba addiyatu diya. Dagg bopp sàkkara ba ak dagg léppi bantu sàkkara ba ñoo yemoo rek diya ju mat la cay fay. Wa fil lisaan nekk na ci làmmiñ wa addiyatu diya. Bu daggee làmmiñ wa war koo jox diya ju mat. Wa fii ma nekk na ci la nga xam ne mën a xateree na min ci moom alkalaamu wax addiyatu diya. Su fekkee dëggul làmmiñ wa waaye def na ko lu tax mënta waxati, waaw Ba tey kon diye ju mat la koy jox, moo ko dagg làmmiñ wa ñooye moo. Bu fekkoon ne kooku dafa luu nag moom mu dagg làmmiñ wa, mëntoon wax naka jekk dafa lu woon, kon dañ koy àtte rek wax ko lam ci war a fay. Wa fi saddiyil mar'ati nekk na ci yaari weeni jigéen addiyatu diya. Bu daggee yaari weeni jigéen, moo xam da koo daggee fam saxe, moo xam da koo daggee ca kaw, dana fay diye ju mat. Wa fi xaynil awari nekk na ci bëtub aji pat addiyatu diya. Koo xam daa patoon dese benn bët, benn bët bu baax, bu fekkee da nga koy yàq kon diye ju mat nga koy jox. Loolu ñu ko sant waaye xamuñu lu tax, ndax bu dese woon benn loxo ba benn tànk nga dagg benn loxo ba benn tànk ba du tax ñu wax ci diye ju mat, koy genn wàllu diye lañ ciy fay. Waaye bu dee ko patt moom dese benn bët, benn bët bu boo ko yàqee diye ju mat nga koy fay. Wa fil moodihati nekk na ci jam-jamu moodiha xamsun juróom minal ibili ci ay gëléem. Xaañ-xaañ bi ñuy wax moodiha daañu leeral ban la, ku ko xaañ nit te tëyoo ko kon na nga koy fay juróomi gëléem, su fekkee yaa ko tey moom dañuy fayu ci yow. Wa fi siini nekk na ci bëñ xamsun juróomi gëléem. Koo xam dafa buddi bëñum nit wala mu yangal ko lool lool, moo xam ban bëñ la ci bëñ yi, dana ko jox juróomi gëléem. Wa fi kulli isbahin nekk na ci bépp baaraam xashrun 10 gëléem. Baaraam bu ne rek ci baaraami loxo yi ba baaraami tànk yi bu mu ca dagg rek dana ko war a fay ci benn baaraam bu ne 10 gëléem. Loolu nag mooy bu fekkee da koo tëyut, waaye bu fekkee moo ko tey dañuy fayu ci moom. Wa fil an mulati nekk na ci kóolu baaraam salaasun yetti gëléem wa sulusun ak ceeru gëléem. Benn kóolu baaraam bu ne rek ku ko daggal nit war koo jox ñetti gëléem ak ceeru gëléem. Ceeru gëléem mooy boo defoon gëléem ñetti xaaj benn xaaj ba. Loolu nag bu ko kooku teyut moo tax ñu wax, waaye su fekkee moo ko tey moom la ca war mooy fayantoo. Wa fi kulli anmulati nekk na ci bépp kóolu baaraam minal ibhaamayni ñaari baaraam yi dee xam suñ juróom minal ibili ci ay gëléem. Ñaari baaraam yi day ñoom dañoo am rek ñaari poñ mu ñaari kóol, kooku nag kon benn kóol bu mu ca dagg rek war koo jox juróomi gëléem. Li nga weesoon léegi ne kóolu baaraam dañ caa war a fay ñetti gëléem ak ceer, mooy bu fekkee kóolu baaraam ba bokkul ci ñaari baaraam yi day wala ñu jublu woon. Wa fil munaqilati nekk na ci jam-jamu munaqila xushrun fukkeelu diya wa nisfu xushrin ak genn wàllu fukkeel. Jam-jamu munaqil dana ko leeral léegi mooy ban, ku ko jam nit danga ko war a fay fukkeelu diya ak genn wàllu fukkeel, nga xam ne kon bu fekkoon ne ci ay gëléem la kon 15 gëléem lay doon, ndax fukkeelu diya bu dee ci 100 gëléem day nekk 10 gëléem, genn wàll gu nekk juróom, kon loolu lay doon. Kooku nag mu tey ko ak mu ñàkk koo tey ñooye moo, ndax moom diis ko fayantoo, ndax dañuy bañ buñ ko fayantoo far kooko ñàkk ba kanam.
Nga seetlu ne fu ñu fi tudde juróomi gëléem ne moo war ci nàngam, dañoo jublu genn wàllu fukkeelu diya, maanaam nisfu xushri diyati. Bu ñu tuddee 10 gëléem dañoo jublu xushri diyati, maanaam fukkeelu diya, ndax mën naa am ñooña seen alal nekk wurus wala xaalis. Lii mu mujj a tudd léegi muy fukkeel ak genn wàllu fukkeel ci jam-jamu mu naqi la. Jàppal ne bu doon ci wurus fukkeelu diya ak genn wàllu fukkeelu diya day tolloog 100 dinaar ak 50. Bu fekkoon ne ci xaalis la fukkeelu diya ak genn wàllu fukkeelu diya day tolloog 1800.
Wal moodixatu jam-jamu moodixa maa mooy ba nga xam ne aw daxa weexal na alxasma yax ba. Nee na moodixa mooy bu ko jamee ba nga xam ne dem na ba yax bay feeñ, waaye moom nag faawre day nekk ci bopp bi, ci jëba wala ci ñaari lex ya foofu lay nekk. Saa yoo xam daal gaañ na ko ci jëba mbaa ci lex ya ba yax bay feeñ rek, loolu moo tudd jam-jamu moodixa. Waxoon nañ léegi la ca war.
Wal mu naqilatu jam-jamu mu naqila mbaa mooy ba nga xam ne taara naaw na farashuha yaxam yu ndaw ya minal hazmi tukkee ci yax bu mag ba wala mu tasil te eggut ila dimaaxi ba ca yóor ga. Mu naqila nag mooy bu fekkee gaañ na ko ba nga xam ne laal na yax ba ba mu def ay ferñeent yoo xam ne bu ko fajkat bëggee faj faaw mu toppale yax yu ndaw yooyee ngir mu faj ko. Loolu moo tudd al munaqila, waaye taxul na mu àgg ca yóor ga. Wa maa loo xam ne wasala àgg na ilayhi ba ca yóor ga fa hiya moom al ma'moomatu mooy jam-jamu ma'mooma fa fiiha nekk na ca moom sulu subdiyati sulu subdiya. Su fekkee ne dafa dal ci yax ba ba àgg ca yóor ga nag, su boobaa loolu moo tudd jam-jamu ma'mooma, kooku moom ceeru diya lañ ca war a fay. Moom itam faaw foog fekk moom ma'mooma day nekk ci bopp ba wala ci jëba, kon ceeru diya lañ cay fay. Wa kazalika naka noonu al jaayifatu jam-jamu jaayifa, jam-jamu jaayifa mooy jam-jam boo xam ne sar na ba ca biir ba, buñ ko jamee ci gannaaw mu sar ba ca biir ba rek moo ko jam-jamu ma mooma ñoo bokk luñ cay fay te mooy ceeru diya sulu su diya. Walaysa fii ma duunal muudihati déet muy nekk ci lu yées jam-jamu moodiha ilal ijtihaadu ndare seetuk àttekat ba. Ijtihaad day fi di farlu waaye seet lañ ci jublu. Nee na bu fekkee ne kooka la mu ko def agul ci yax bay feeñ mooy yées na moodiha, kon téere bi moom du ci rëdd dara, du ci bind dara, day bàyyi àttekat bi mu seet rek la nga xam ne moo ci war mu wax ko ñu fay ko ca. Wa kazaalika naka noonee fii jiraaxil jasadi ci jam-jami yaram, mboolem jam-jam yaram yoo xam ne téere bi waxu ci dara, mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxuñu ci dara, kon àttekat bi mooy xool rek ne nañ ci joxe nangam ñu joxe ci nangam.
Takk-takk bi ci lu mel noonu na ko àttekat bay seete bu bëggee xam la ca war, day nattale su jëmm joojee nekkan ab jaam ba noppi bañ a amee gaañu gaañu boobee nu xayma cay toll, daldi ne nangam. Bugal bëtiku seetaat nag bu ci jam-jam boobee nekkee xaymaam nu mu war a toll, ñu seet nag diggante yaari xayma yi nu mu toll. Niki buñ ne su fekkoon ne gaañu gaañu bi nekkul ci moom dana war a mën a jar 10,000, bu ci gaañu gaañu bi nekkee nag dana mën a jar 9,000. Kon diggante yaari xayma yi benn moo fi dox, niki nga ne 1,000, te loolu xam nga ne ab fukkeel lay tollool, benn ab fukkeel la ci fukk. Kon dañuy daal di wax ne ka gaañ mooy ka tooñ la mu war a fay mooy xushuru diyati, fukkeelu diya, ndax dañuy seet loola nam toll ñu seet ko ci diya. Kon nag benn boobu ab fukkeel la, buñ ko seetee ci diya muy xushuru diyati, kon gaañu gaañu booba kooka war na caa fay fukkeelu diya. Wala yu xalu deful diyaal jurhun ab jam-jam wala nga ne jurhun ab gaañu gaañu illa ba'dal bur'i ndara ci gannaaw wér ga. Nee na nag ku gaañ nit duñ ko wax ne ko fayal nangam moo ci war fi saasa, di lañuy bàyyi ba xam dana wéram du wér, ndax su ci jàllee faatu kon bakkan lay fay. Kon nag dañuy bàyyi ba mu wér njëkk ñu door ko wax ne ko nangam moo ci war nga fay ko. Wa maa loo xam ne bari a wér na ala xayri shaynin ci dul ak ñaaw mimma ci la nga xam ne duunal moodihati nekk ni di yées jam-jamu moodiha fala shay déet dara fii di nekk ci moom. Maanaam bu fekkee lam ko def yées na moodiha, maanaam gaañ na ko waaye yax ba sax feeñutoon, te it kooka teyu ko woon, dem na ba wér itam te amul benn ñaawaay, kon loola dara waru ca, moom ma ko defoon dees ko ca teg dara, dees ko ci yaraale sax. Waaye nag bu fekkee moo ko tayoon boole ca moom des na ko yar, buñ ko faylewul dara itam du tee ñu yar ko ndax tey gam ko tey. Su fekkee ñaaw na nag moom dañ koy àtte. Àtte bi mooy ni mu la ko waxe woon léegi rek, nga xam ne dañuy seet bu doonan ab jaam te ñaawaay boobee nekkul ca moom Nu xaymaam di toll ak bu doonoon ab jaam ñaawaay boobee nekk ca moom nu muy toll. Xam nga ne yaari xayma ya dana wuute. Ne yaari xayma ya ëppante nag moom lañ ñuy seet nu mu war a toll ci diye ñu fayloo kooka lu toll noona. Ki bu fekkee dafa toll fukkeelu diye niñ ko misaali woon léegi, loolu lay fay. Bu tolloo xumusub diye itam moom ma tooñ loolu lay fay.
Lépp loo xam nag moom yonante bi wax nañ ci joxe nangam ba noppi nag, ku ko def nit rek faaw nga fay ko loolu yonante bi wax moom, moo xam wér na te ñaaw, moo xam wér na te ñaawut. Jam-jam moo di xam dañ caa boole day fay li ci yonante bi wax ba noppi, te bu ca boolee am ab ñaawaay moom moo di ñu seet la ci ñaawaay ba wàññi mu fay ko boole ca. Yi ci des nag moom bu fekkee du moo di mu ñaaw ak mu ñàkk ñaaw ci yam, ndegam yonante bi wax na lañ cey joxe rek, la wax rek lañ cey joxe. Wa fil jiraaxi nekk na ci jam-jam yi alxisaasu fayantooga fil xamdi ca tey ga illaa fil mataalifi ndare ca sànkukaay ya. Da caa jublu sànkukaay yi bakkan yi, maa li nga xam ne buñ ko defee nit xëy na mu dee. Misul ma'moomati kem ma'mooma wal jaayifati ak jaayifa wal munaqilati ak munaqila wal faxiisi ak dagg ab lupp wal unsayni ak ñaari waa Yàlla ya wa sulbi ak ndigg wa nax yi ak lu mel ne moom. Fa fii kulli zalika nekk na ci mboolem loolee addiyatu diya. Nee na mboolem xeeti jam-jam yi lu ci waay jam nit te tey ko rek, su fekkee mënees na koo fayul dañ koy fayul, waaye nag bu dee loo xam ne bakkan mën na caa des, moom li mu ko def moom bakkanam demu ci, mooy tooñ na ko waaye moom faatuwut, waaye la mu ko def daa rëy rëyaay boo xam ne koo fayu ci moom mi moom xëy na bakkanam des ca. Mel ne jam-jam ma moom bi nga waxoon mooy jam ko ba àgg ci yóor ga, mbaa jaay fa fi du waxan nga ko léegi mooy lan, ak munaqi la, ak lu dagg ab lupp, ak dagg ay ñaari waay Yàlla wala damm ndigg yu mel noonu, ku ko def nit sam te tey ko du tax ñu fayu ci yow, ndax dañuy bañ ndegam kenn nga ko def moom faatuwut, xëy na yow ku la ko def yow nga faatu, kon dañuy bàyyi rek te fay lañ ci war a fay. Ba tax ni yëpp dañuy fay diyee ji rek. Wala taxmilu du yenu alxaqilatu giir ga xat la xamdin rayuk tey, wala ixtiraafan du caageenu tudd bihi ca rey ga. Nee na kat koo xam ne rey ga mu rey moo ko tey, bu fekkee fay wuñ ci moom, moo xam dañ koo baal, moo xam daa am lu tee ñu fayu ci moom ci yoon, ndegam moo ko tey rek moom dong mooy fay lañ ca war a fay, waaye famille ba mbokk duñ ko ci fayle dara. Bu fekkee ne itam la saxal rey ga moom moo ko wax, ndax moo wax ci tey bakkanam ni man kat maa ko rey, waaye saxewul ci ay seere, saxewul ci xasaamatu, moom moo wax rek maa rey diw, kon su boobaa moom dong mooy fay la ca war, waaye famille ba mu bokk duñ ko fayle dara. Giir gi kay la mu war a fayle kooka mooy bu fekkee ne la saxal rey ga mooy ci ay seere wala xasaamatu, waaw kay foofu la giir ga di faylee kooka, mu mel ne kenn ci ñoom rek ku nekk gàddu ba mat, waaye ndegam moom moo rey te tey wala boog moo wax ne man maa ko def, su boobaa moom rek mooy fay. Wa taxmilu dana yenu min jiraahil xata yi ci jam-jami tayeeful maa la nga xam ne kaana nekk na xadra sulusi di kem ceer ba fa ak sara topp lu ko ëpp. Ne wamaa loo xam ne kaana nekk na duuna sulusi di yees ceer ba fa fii maalil jaani nekk na ci alali aji tooñ ja. Famille bi muy giir ga lañu yenule waaja tooñ mooy loo xam ne mat na ceerub diye mbaa mu ëpp ko, waaye loo xam ne matul sax ceerub diye moom mu waaj ci boppam moo koy fayal boppam, waaye kenn du ko fayle. Wa amal ma'mumatu ndaal ma'muma wal jaayifatu ak jaayifa xamdan ci tey, fa qaala wax na malikul malik ne zalika loolee alal axirati war na giir ga. Wa qaala waxaat na it aydan ba tey ne inna zalika naka loolee fi maalihi nekk na ci alalam, illa an yakkoona na rek bu dafa nekk xadiman di aji ñàkk, fa taxmiluhu kon dana ko yenu alxaaqilatu giir ga, li annahuma ngir naka ñoom ñaar laa yuqaadu deful fayantoo min hamdihima seenug tey. Jam-jamu ma amoom ak jaayu fa bu ko kooka tayee tey ne woon moom moom mu ñàkkoo tey ñooye moo deesu ko fayantoo, ndax dañuy bañ buñ ko fayoo ci moom mu far faatu. Lu mel noonu Malik da caa wax yaari wax. Benn ba mooy moom ma tooñ
Na ko giir ga fayle, ñu fay kooka mu matal alalam, ndax ndegam kenn du ko fayul, kon waris naa jéem fay ko alal ba mu mat. Jooju wax lañ sukkandikoo. Waxu ñaareel ba nag mooy Maalik dane su fekkee ne waa ji am na alal jum mën a fayee, kon menn moom dong mooy fay, waaye famille ba duñ ko fayle. Bu fekkee daa ñàkk nag, famille ba door koo fayle, ndax bañ kañu tooñ ñàkk ñaari yoon. Waaye jàppal ne wax jim njëkk wax mooy mu am alal ak mu ñàkk am alal ñooye moom, moo giir ga ñoo koy bokk fay rek. Jooju wax lañu sukkandikoo.
Fa kazalika naka noone maa lépp loo xam ne balaxa jot na sulu sa diyati sulu sub diye mi maa ci la nga xam ne laa yuqaadu deful fayantoo min fu ci moom, li àndahoo ngir naka moom mutlifun day aji sànke. Lépp loo xam ne rek lañ ca war a fay mat na sulu sub diye, waaye ka ko def kenn du fayu ci moom ndax bañ ba kanam des ca. Ba tey loolu noonu la mel, ne ko giir ga yanu ànd ak waa ji nga xam ne moo tooñ, ndax kañ tooñ lu néew néew mu am alal.